Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 4 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 4 fan ci weeru gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne jox nga nu ko ak ayu lépp loo xam ne joxoonu ko. Allahumma inni aidun bika min sharri ma aataytana wa sharri ma manat. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu duggee ci jàkka na rukkoo ñaari rakka njëkk muy toog, maanaam na julli ñaari rakka door a toog. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala ahadukum al masjid fal yarka rakaatayni qabla an yajlis. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 43 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 51 simili, gee 8 waxtu wu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili, di so 6 waxtu wu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.